Naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne enseignants yi, professeurs yi, fii toll nii tembe mayeetunu dara dara laa la wax ci li nga xamante ni moo di salle de classe. Yëgle kaay gi ne ñoom kay fi mu toll nii tembe taxaw temm la ñu def ci corriger li nga xamante ni ñoo di élèves yi, teg leen ci yoon ngir ñu respecté leen. Kaay ca lycée Limamou Laye, yëgle kaay gi ne Kumba Jonn mi dañ koo dàq. Ab élève la la tax professeur bi daal di koo dàq. Yëgle kaay gi ne du leen lu dul xeelu gim ko xeelu. Le Quotidien yëgle kaay jóg def jàngat wu yaatoo yaatu ci école bi, violence bi nga xamante ni itam ca wet ga ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo ngi koo teg élèves yi. Ma ne ko nga ni, mu ne ma waaw, def naa étude sur la violence faite aux élèves. Ba nu ko jàngatee lañu ca nemmeeku, yëgle kaay gi ne 66,7 % des élèves victimes de violence physique, maanaam ay duma. Le Quotidien yëgle kaay ne moom kaay ba tey élèves yi am nañu ci sonn de, am nañu ci tay dam dee laa la wax. Xoolal diggante 2017 ba 2021, 55 000 laa la wax de, 50,000 ci ay élèves yoo xamante ni dañ leen a violé, violence sexuelle. Ma ne gone yi jàng laa la wax ñi ngi sonn de, ña nga gën a sonnee nag ca fa nga xamante ni moo di ca daara ya. Yéen loolu duñ ci wax, waaye yéen kaay ma wax leen lii itam duñ ci wax li nga xamante ni moo di dund gi nga xamante ni moo nar a jëlati ascenseur bu yokk laa la wax ca kaw a kaw. L'Observateur yëgle kaay ni ma ay waay dugal ci marché yi nga xool, mani prix yi laa la wax ña ngay commencé waat di yokku. Coow li lenn waralu ko lu dul li nga xamante ni moom la ñuy dundee nekkul lu ñu bay ci sunu réew mi la, lu ñuy importé la. Loolu yi kay moo waral sabab mbir mi di gën a yokk rek saa su ne. Wëppute la wéppi liw mbir mi bu yokkee dina metti lool ci góorgóorlu yi. Yëgle kaay gi ne li nar a metti te saf ci askan wi moo di carburant bi nga xamante ni moom la ñuy yuqi yokk ko. Yëgle kaay gi ne ak li nga xam ne moo di wàllum courant gi di électricité. Bés bi Le Jour yëgle kaay ne ma yokk nanu 20 ca essence ba, yokk nanu 20 ca gasoil ga. Ay ñun fu nu jëm? Yëgle kaay gi ne gouvernement bi day niki samedi ak jàmm ak salaam la fas yéene leeral ana lan moo waral sabab yokk gu ni mel. Doy na waar, mbir mu doy waar ma am ca cànd faal. Yëgle kaay gi ne di ñaari gone ya fa faatu. L'Observateur yëgle kaay ni ma loolu waral sabab gone yi laa la wax nangootunoo dem sax ca bitig ba. Yëgle kaay gi ne gone yi lànk lanu def ni duñu génn seeni kër, ñimeetunoo génn dem fenn ñoom gone yi ndax ragal. Da ngay seet lii rek, boom gi nga xamante ni moom la ñu boom ñaari xale ca dëkk ba dee ko waral. Yëgle kaay gi ne kenn ki 2 ans la am, ki ca des am 6 ans, ñu faat leen ci lu matul ay weer. Jëf ja ka ko def laa la wax weeru na bani fang. Yëgle kaay gi di Libération ne bu bëggee xam ki faat gone yi bu ko laajte. Yëgle kaay gi ne enquête ga kamute encablé ko mooy ko ni ko ngëjji kooko Wuli Sankare lay wuyoo. Revue de presse du jour ko xamle. Bokk na ca la nga xamante ni feeñal na ko mooy période bi nga xam ni ci leen koy jël si. Yëgle kaay gi ne fekk nañ ko muy fóot tiset boo am deret ngir deret ja deñ. Waaye mbir mi sax kay am na ñaari témoin oculaire. Yëgle kaay gi ne du témoin mbir mi. Libération yëgle kaay ne ma Wuli Sankare mii day yéemu ca da daan tëkku ki nga xamante ni moo di maami gone yi, naa ko naa la def lu la metti loo xam ni doo ko fàtte mukk. Lay wax nga dëgg, waxuma la maamam waaye dëkk ba dootuñu fàtte, waxuma la dëkk ba waaye askanu sunu gaal dootuñu fàtte ni nu def ñaari gone yi. Enquête bi yëgle kaay gi ne la mu fësal xamle ko du dara lu dul fiiraange, jalousie, toxorente gu metti gi ci dëkk bi de mooy jur lu ne. Yëgle kaay gi ne kaay Tribune loo wax, mu ne ma waa li may laaj mooy ndax ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi ndax dinañ défier l'autorité am déet, ndax dinañ lànk ni li nga xamante ni moom lañ leen tere di marche bi ñu fas yéene woon a amal ni ki tey jiite préfet bi ni leen du ci daal, ndax dinañ xëccoog moom. Laas yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal le préfet freine Yewwi Askan Wi. Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma vendredi bi kay mën nañ koo duppee vendredi de Seigneur ndax pouvoir bi arrêté na, opposition fonce e way. Du Quotidien yëgle kaay ni ma préfet bi kay tere na leen ndax li nga xamante ni moom moo di travaux yi BRT bi lee ak waaj gi nga xamante ni moom la ñuy waajal fête de l'Indépendance, la ñuy bañ liggéey ba yeex. Les Échos yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal préfet Ndakaaru Njaay Joob Joob bii bañ na lànk kandaar la def ni ñett. Moom day nee na leen marche gi ngeen bëgg a def ci fii nga xam ni moo di ci place de l'Indépendance du mën a ne. La muy bañ moo di ay risque d'accident am fa. Yëgle kaay bi ne la muy bañ itam mooy tardement am ci travaux yi BRT gi lee ak itam waaj gi nga xamante ni moom la noo waajal 4 avril gii nu jëm. Yëgle kaay gi ne Les Échos ba nege ni nekk li ñuy xaar moo di réaction leader Yewwi Askan Wi. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma kaay nag préfet bi du waa Yewwi Askan Wi rek dong la tere de, tere na laa la wax mboole seen ku nara na marche laa la wax. Waaye tere na waa FRAPP, tere ñi nga xamante ni baaka presse bi nga xamante ni dañoo fas yéene wane seen bopp ci kanamu hôpital principal, tere na leen marche pacifique gu pur ca Kër Massar, tere na ko. Li quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal rassemblement bi nga xam ni moom la waa Yewwi Askan Wi fas yéene woon a amal, préfet bi nee na non, déedéet, mukk du fi am. Te dëgg-dëgg préfet bi daal ci chantier BRT yi la ngooy ngir mën a tere ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi marche gi ñu fas yéene woon a amal. Yoor yoor yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko de àdduna wax na laa la wax, waaye ñamu tontu moo di étudiant yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoo nekk ca Ziguinchor. Moom day nee daa am ñeneen ñu nekk seen ginnaaw. Moom Sonko day nee du nangu benn yoon chantage di am ci digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di étudiant yi. Moom Sonko nee daa am ñenn ñu nekk seen ginnaaw di ay responsable politique APR. APR seen njiit la président Macky Sall. Yëgle kaay gi ne di mandat Bougane Gueye Dany day nee na pare na laa la wax ngir détrôner ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Observateur yëgle kaay ni ma kaay ma wax la tuuti ci rassemblement gi ñu fas yéene woon a amal Tey ji te ñu tere leen ko. Yewwi Askan Wi joxe ne rendez-vous ni ko aljuma gi nu jëm ca Grand Yoff. Sunu lamb yëgle kaay ni ma kaay ma wax la, Zarko dee ngay avertir Ada Fass ba pare naan ko victoire gi maa ko moom, naa la duma naa la daan. Doy na waar. Siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Waaye yéen nag kaawteefu tey bi duñ ci wax ngeen defee kaasu café yi da ngeen koy teewaale rek de temps en temps di guux. Waaw, waaye yéen man kat damaa jommi. Ah, kaaw Wuli Sankharé bi, coow faat gone yi yàgg na, ñi ñaa ngi ko doon wax naan moo ko faat, ñi naan faatu ko. Léegi nag leer na, moom la enquête bi téye. Waaw, yow fiir ak jalousie, soxor ci ab mère wala ab paa sa maami gone yi, looy soxoree ci moom, di soxor ci moom ba mu tax nga jël gone yi di leen rey. Ak gone yi lu nu ci xam, ay almuuda lan, ay gone lanu, ay tu tànk lan, ay gone bàyyi ma la moomin la xamul dara. Ah, nga jël rek faat ndax lan? Ku am 2 ans ak ku am 6 ans nga faat nii deene yow daal yaay defal sa bopp la loi, yaay wee. Ah waaw, baax na, baax na. Mbir mi moom doy na waar, metti na ba fa metti yam. Waaw, ku ne da nga koy xool ci sa bopp rek. Waaw, waaye mbokk yi, du ñu tee ñu ñëw ci kawteefu tey bi. Buntu néegu kawteef ba ubbeeku na ak Fall Damel. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo xew ci école yi. Gis ngeen lycée ba Limaamu Laay la fa xewati. École élève bi daa ciipatu la def prof bi daan ni ko acca ca xaj ca biti, dàq ko. Waaw, lu muy ciipatoo? Lan lay ciipatoo? Respecté leen monsieur yi. Café gi neex na de. Respecté leen monsieur yi. Waaw, wax ji loolu la, respecté leen monsieur yi. Waaye nag am na yëglekaay bu nu dikkal ci violence gi am. Waaw, 55 000 élèves yoo xamante ni violence sexuelle am na. Waaw, ci diggante 2021 ba 2017, xoolal, 55 000 élèves yoo xamante ni dañoo victime de violence sexuelle. Waa léegi ñooñu nag, xam nga tamit nag monsieur yi ànd na ak ñoom genn wàll, waaye nag genn wàll duma ànd ak ñoom. Ah, 66,7% des élèves victimes de violence physique, maanaam ay duma. Waaw, loolu dinañ ci wax nag. Waaw, ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal, du nu kaasal monsieur yi dong bàyyi ñee. Te cas bi xewoon ca Kaolack, loolu kii la, règlement de compte la. Waaw, ndax waa ji ndijaay ji daa amub tool, tool ba mu am dénk ko monsieur bi. Kee am ay facture ak ay affaires yu mu bëggoon a fay, ñëw di ko laaj monsieur bi. Monsieur bi xamal ko ni ko faaw ma woo sa ndijaay ba pare. Mu ñëw bàyyi ba sa waay tëdd fi mu nekk di defar ay coppeem, mu jël ay yet wiir ko. Waaw, xam nga loolu tamit nag dafa doy waar. Ah, règlement de compte la, ancien élève am la, waaye confiance bi nijaay ji am ci monsieur bi ba dénk ko mbir mi moom it kële ba mu waral lii. Kon loolu mën na ni sax génn na biir classe yi, hors classe la. Waaye nag dafa metti, metti na ñun enseignants yépp, loolu metti nañu. Waaye ñun élèves yi tamit lii it metti nañu. Diggante 2017 ba 2021, 55 000 jigéen, xale yu jigéen ñu violé leen. Loolu tamit nag loolu tamit dinañ ci wax nag. Waaw, ayca ayca ayca, xel leen kaasu café ñu naan ko ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen xam nga samay waay ngeen. Waaw, gis naa wallaay ni ngeen ñuy teewloo, di nu seetaan, topp émission yi, topp revue de presse bi Thiès Info. Bañ ngeen ko ba luñ fa dugal ngeen seetaan ko, ak lu mën a doon di ngeen ko yër. Xam nga loolu rek ndam la. Waaw, loolu rek maa ngi leen koy kontaane, di leen ko béggee. Waaw, di leen ko noosoo comme sama waaja na mu koy waxee noosoo. Waaw, ayca ma lim nag ñi commenté, moo tax ma bëgg ngeen di commenté yéen ñëpp. Ah, Jibi Ba sama xarit, nuyu naa la. Fatou Ndour, kenn du yow ci réew mi. El Hadj Sakho, Cheikh Omar, maa ngi koy béggee. Pablo Pulo, kooku sama nit la. Waaw kay, mbay kanangoogu yegsi na. Ah, Aboubacar Dabo, ah, Dame Kunta, maa ngi koy nuyu. Absa Mor Seck, waaw, ndeysaan, ñu ngi jéggalu ci naaj gi léeg-léeg, ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax, dinay teel incha Allah. Abdoulahad Guèye, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Waaw, Waaw, wallaay wax nga dëgg. Nee na Mor Seck nee na picc yi nga xamante ne ñoo yami dungu ñoo bokk nu ñuy naawe. Wax nga dëgg. Loolu buum gu dagg gu ne moroom ma lay fekki. Mbokk yi, kaasu kafe gaa ngoog acca ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.